TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Sëñ Makhtar Sarr, defe naa kenn dutu ko présenté ti waa daara, kenn dutu ko présenté ti réew mi, ndax taxawaayam, bëgg alxuraanam, bëgg njàngam. Waaye dama ko tuddee le général du maître coranique, ndax njàmbaarteem, ndax pas-pasam, ndax bëgg alxuraanam, waaye itam ak fitam, ndax jéggi nañ ay obstacle yoo xam ne su jàmbaar taxawul woon ak ñi mu ko àndal, kon tey ñi ngi dund yeneen i conséquences su bokkut ak fi ñu toll tey. Mu doon jàmbaar joo xam ne nag dafa jóg rek joxe boppam, joxe jëmmam ngir alquranul karim, ànd ak ñi mu ànd ak créer li ñuy tuddee Aar Daara. Aar Daara nag, defe naa réew mi yëpp léegi xam nañ ko ci seen taxawaay ak seen action, lépp rek jëm ci jox daara jàmm ak tawféex joo xam ne dana mën a liggéey librement te kenn du ko sonal. Mu nekk noonu taxaw nag di sëñ Makhtar Sarr, nga xam ne mooy coordinateur bi, ànd ak sëñ Abdul Wahab Ñang ci liggéey bi. Kon su ko defee bu bàyyi yitte bi yëpp ñëw ànd ak sëñ Alla Taña rek, jaadu na ñu jox ko kàddu. Sëñ Makhtar, bismillah.
Bismillahi rahmani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ganu alquraan yi fi teew, ganu njabootu Yàlla yi fi teew, noo ngi leen di nuyu. Ñooñ alquraan ñooy ñooñ Yàlla. Ahlul quraani hum ahlullahi wa xaasatu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo nu xamal ne ñiy jàng alquraan di ko jàngale, jël seen njaboot yóbbu leen ci daara ji ñuy jàng alquraan, wala ñi nga xam ne ñooy jël seen alal di ko dugal ci daara yi di jàppale ñiy jàng alquraan, wala ñi nga xam ne dañoo sopp ñiy jàng wala ñuy jàngale alquraan, yonent bi nee na Yàlla bu doon am njaboot ci kaw suuf, ñooñu njabootu Yàlla lanu. Moo tax ma ne ñi ngi nuyu ganu njabootu Yàlla yi, mu ngi leen di nuyu. Mbokk yi, téere bi lu mat a jàng la, ndax day defar nit. Alquran, nit mënul doon nit, rawatina ngay jullit te jàngoo téere bi. Doomu aadama du jëmm ju ñuy gis nii rek mu taxaw physiquement, du doomu aadama. Mais doomu aadama li koy gunge ba tax mu doon nit, na ko sama mbokk ma Sëriñ Fàllu Siise rahmatullahi alayhi daan waxee ne nit mooy ki nga xam ne day natt di niit ba ràññee ëpp ak cëkk. Mu ne koo koy nit. Koo xam ne day natt ak niit ba ràññee ëpp ak cëkk, kooku mooy nit, te mooy ku xol bi defaru. Alquran, mbokk yi, médicament la buy defar xol, di ci génnee mboolem ayib yi, di ci génnee mboolem feebar yi. Képp ku jàng téere bi, sellal jàng gi, dana faj sa xol. Kon ñu ngi ndokkeel ñooñ alquran ci bisu alquran bi sunu mbokk daara bi woote di Cheikh Abdul Wahab Ñang. Cheikh Abdul Wahab nit ku defaru la, tabaarakallaahu. Cheikh Abdul Wahab nit ku defaru la, tabaarakallaahu. Soo bëggee xam alquran nu muy def nit, xoolal sëñ Abdul Wahab Ñang. Doy na ci exemple, doy na ci exemple ci yaru, ci jub, ci disponible, ci tabe, ci mbooleem qualité yi. Kuréel bi Sëriñ Basiir di tudd léegi muy Aar Daara, keroog bi muy sosu, sëñ Daara Omar Kan mii moo ànd ak Sëriñ Abdul Wahab Ñang fii ci jumaa Sëriñ Modou Guèye, fi la sosoo. Bi mu ñëwee mu présenté ñu ko. Biñ demee ba tollu ci taxawal kuréel bi, ba ne war nañoo soxla am yu ñuy dajalaatu ngir action yi ñuy def, dane Sëriñ Abdul Wahab Ñang mii de xam naa ko, doy na ma, suñ ko dénkee xaalis bi duñ ci am lu nu naqari. Aar Daara ba mu juddoog léegi, léegi mu def 3 at wala 4, sëñ Abdul Wahab Ñang moo yor finance u Aar Daara.
Aar Daara, mbooleem dërëm bu nuy yónnee, numéro am la jël, numéro boppam, numéro boo xam ne da koy liggéeyee ci daara ji, moom la jël def ko ci disponibilité Aar Daara. Li ma ciy mujj a tudd, mën naa fa daanale, mooy bi ñuy dajale fan yi, am na mbokk yu ko gis ci mbokk sëñ daara bu ne fële Saalum, di sunu bàyyu daara, di Sëriñ Modou Seck bu Jaabi. Yàlla dafa dogal daaraam lakk fan yee ci ginnaaw, ay jur loru ca, yu bari yàqu fa. Aar Daara en tant que sunu bàyyu daara, ñu ne nañu dajale lu ñu yóbbu ci daara ja, participer ko ci lakk gi. Numéro sëñ Abdul Wahab lañ jël, moom lañ balancé ci internet bi. Mais lu mu néew néew 3 millions yu teg, sëriñ Abdul Wahab yónnee nañ ko ko, mu dajale ko, dërëm wàññeekuwu ca. Ba ginnaaw bi li ñu dajalewaat, ginnaaw bu ñu yóbboo loolu, leneen li ñëwaat ci ginnaaw bi, leneen li ñëwaat ci ginnaaw bi, léegi mu mat 300 000 wala mu ëpp ko. Te yóbbu woon nañ lële ba pare. Bu fekkoon ne am Maxtaar Saar la, bu ñu yóbboo lële ba noppi am keneen, ñeneen ñuy yónneewaat ci ginnaaw bi xaalis, danaan kat li yéen a jamat na. Lii nag ñu yónnee daara ji soxla na ko, rawatina kuy waajal conférence bu toll nii, am lu la ci war. Waaye daf maa woowaat ne ma: "Oustaz, am na lu fi dajawaat kat gannaaw bi, mbokk yi ba léegi ñu ngi participer." Ma ne ko téye di ko foofu. Ba fi mu toll nii, ñi ngi toll ci war a dajalewaat loolu ngir yóbbuwaat ko Saalum gannaaw bi, ndax looloo taxoon ñu dajale xaalis bi. Dama tukki nekk bitim réew, am kilifa gu mag gu ñu gis ci aji nelaw yi muy gis, mu ne ñu lool ngeen di dajale, virgule bu mu ci wàññeeku pour ngeen war ko delloo ji ci daara ji. Fekk na loolu moo doon sunu yéene, waaye kilifa gi wax nu loolu ci aji gént léeg-léeg li muy gis ci nelaw. Laataa mu may wax loolu, fekk na Sëriñ Abdul Wahab signalé ñu nañu gannaaw bu ñu yóbboo xaalis bële ak yére yaak lépp. Keroog ñu ngi remercier Sëriñ Xasan Diop, taxawaay bu rëy bu rafet bi mu ci def bu buun, nga xam ne la mu dajale moo kuréel ya muy yëngatool foofu noonu le, daanaka dañ ko duy ci oto ba mu fees, dañu mujj luye oto bagage ngir yóbbu ko Saalum. Loolu xanaa doyoon na, waaye mun nañu am na gannaaw bi lu fi ñëwaat. Loolu rek laay wane ne nit ku defaru la, nit ku jub la. Waxuma jub gi, mais disponible gi. Sëñ Abdul Wahab, boo ko yeewoon 1 heure du matin ne ko kat am na luñ soxla, war ko defal Aar Daara, mu ne bismillah, disponible na, yëkkati loolu yónnee ko, ñu taxawu ko. Kon bis bi xat na lool ci nun. Ñu ngi war a dem nii ba Mbuur, bu nu fi bàyyeekoo ci lu ni mel, ñu am cër bu ñu ca cëral. Waxoon naa ko ko, mu ne jaru ko, jarul ngay ñëw, man nga dem fee rek ñu wuutu la fii, ndax ñoo bokk liggéey bi. Ma ne ko ñemewunu ko. Sëriñ Abdul Wahab Ñang xewle na, Maxtaar Saar Aar Daara wuute na ko, loolu mënuma koo lay. Moo tax lu mu xat-xat danaa ñëw ba nga gis ma, ma ndokkeel la, ndokkeel waajur yi, ndokkeel ndongo yi, ndokkeel personnel bi ci daara ji, ndokkeel asatisa yi jàngale ci daara ji. Su ko defee ñu ñaanal nu, ñu yewi ko.
Macha Allah.
Ñu ngi sant ñëpp, di leen gërëm, di leen balu xaq. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf sëñ Maxtaar ci kàddu yu rafet yu am solo yooyu di kàddu Aar Daara. Jërëjëf, kontaan nañ bu baax. Sëñ Fallou, bismillah.
Jërëjëf sëriñ Makhtar Sarr. Loolu ay seede la yoo xam ne mënutoon a ñàkk, ndax ñun ñëpp mën nañ koo wax, ndax ñi ngi bëgg a yàgg ak moom. Waaye ci kàddu yi nga wax, mënees naa wax kàddu yu ko gën a kawe ci ak wóor, ci ak defar goo xam ne Yàlla defal na ko tawféex sëriñ Abdul Wahab. Yàlla na Yàlla sàmmal ñu ko ba fa mu bëgg a àggale liggéeyam bi mu àggale ko fa, barakatil quraanil karim. Ñu ngi nuyuwaat bu baax a baax sunu waajur, teew na, sëriñ Xaadim Ñang Tuuba Afiya. Ñu ngi koy tudd léegi di wax ne xaw ma fu mu nekk, waaye xolam dana sedd, ndax bu yëgee ne liggéey bi nga xam ne liggéey nag doon na ci nekk di liggéey ba Yàlla def mu toxal jëmm ji fële ca Afiya, liggéey boobu nga xam ne mu loo bàyyee woon si Abdul Wahab mu koy taxawee. Suñu édition bi nga xam ne moom lañ taxawal ren ci 2024 bii, am na 24 xale yu mokkal alxuraan, dana gën a bég ci jëmm ji nga xam ne moom moo woote tey. Waaye mi ngi ànd ak sunu tante soxna Mariama Ñang, incha Allah Ànd ak Cheikh Mouhamadul Fadal Mbakke ak sëriñ Moustapha di doom ci sëriñ bi. Ànd ak Cheikh Mouhamadul Mamoun Ñang. Am na liste boo xam ne incha Allah danañ ko jàllale, muy ñi nga xam ne jógee nañu Touba, di ay kilifa yoo xam ne ci biir kër gi. Dañuy continuer rek incha Allah ak programme bi. Soxna Faati Ñang moom moo toog noonu. Xam naa dañuy sëñ daara, soxna Faati moo toog, incha Allah mën nga dem ak moom ci barab yi nga xam ne moom nga ko bëgg a jox incha Allah.
Jërëjëf sëñ Fallou, bu ko defee ñu labbali fas wi rek mu daal di daw ndax ñu mën a am ab lim bu gaaw incha Allah. Moom mooy doomi sëriñ Xawsu Ñang ak soxna Mbeen Ñang, dëkk ñaari Baay Faal, Touba Kër Baay Laat.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ثم إن ربك للذين عملوا السوء بجهالة، للذين عملوا السوء بجهالة ثم تابوا، ثم تابوا من بعد ذلك وأصلحوا، إن ربك، وأصلحوا إن ربك من بعدها لغفور رحيم. إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا، كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين. شاكرا لأنعمه، اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم. وآتيناه في الدنيا حسنة وإنه في الآخرة لمن الصالحين. ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. إنما جعل السبت على الذين اختلفوا فيه، وإن ربك ليحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن، إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.
Hasbuki, masha Allah.
صدق الله العظيم.
Jërëjëf Ñang Ballo.
Barakallahu fiik, jërëjëf soxna Faati Ñang.
Soxna Mame Bousso Ndiaye moo ñuy jàngal baad audu billahi min ashaytaani rajim. Yasaluunaka anil xamri wal maysir. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يسألونك عن الخمر والميسر. قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما. ويسألونك ماذا ينفقون. قل العفو. كذلك يبين الله لكم الآيات، يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون. في الدنيا والآخرة. ويسألونك عن اليتامى. قل إصلاح لهم خير. وإن تخالطوهم فإخوانكم. والله يعلم المفسد من المصلح. ولو شاء الله لأعنتكم. إن الله عزيز حكيم. ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمنوا. ولأمة مؤمنة خير من مشركة، خير من مشركة ولو أعجبتكم. ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا. ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم. أولئك يدعون إلى النار. والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون.
Hasbuki, masha Allah.
صدق الله العظيم.
Jërëjëf soxna Koura Gueye, Sëñ Fallu.
Barakallahu fiik, soxna Koura Gueye.
Sëñ Fallu, kii toog moom mooy Moussa Ndione wala Thion John, di doom ci Sëriñ Abdoulaye John ak soxna Nogay Thiaw, dëkk Touba Refane, tabaaraka rahman. Ki ko doon jàngal mooy Serigne Malick Ndiaye bi nekk sama pekk. Sëñ Moussa, mën ngaa nuyoo incha Allah.
Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jàngal ñu min bidayati Fatiha baada audu billahi min alsheytaani arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخادعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون.
Hasbuk, masha Allah.
صدق الله العظيم.
Tabaraka Rahman. Sëriñ Moussa, mën ngaa nuyoo kon Mbàkke Balla.
Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Ibda'i min qawlillahi taala: wa in kuntum ala safarin wa lam tajidu katiban فرهان مقبوضة. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة. فإن أمن بعضكم بعضا فليؤد الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه ولا تكتموا الشهادة ومن يكتمها فإنه آثم قلبه والله بما تعملون عليم. لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
Hasbuki, macha Allah.
صدق الله العظيم.
Jërëjëf soxna Maam Awa Mbakke ci njàng mu am solo moomu ci riwaayat Warsh. Jàngal ñu baad a'uuzu billahi min ashaytaani rajim. Nabbi ibaadiya anniya ana al-ghafuuru rahim. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم وأن عذابي هو العذاب الأليم. ونبئهم عن ضيف إبراهيم. إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما. قال إنا منكم وجلون. قالوا لا توجل إنا نبشرك بغلام عليم. قال أبشرتموني على أن مسني الكبر فبم تبشرون؟ قالوا بشرناك بالحق فلا تكن من القانطين. قال ومن يقنط من رحمة ربه إلا الضالون. قال فما خطبكم أيها المرسلون؟ قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين إلا آل لوط إنا لمنجوهم أجمعين إلا امرأته قدرنا إنها لمن الغابرين. فلما جاء آل لوط المرسلون قال إنكم قوم منكرون. قالوا بل جئناك بما كانوا فيه يمترون. وأتيناك بالحق وإنا لصادقون. فأسر بأهلك بقطع من الليل واتبع أدبارهم ولا يلتفت منكم أحد وامضوا حيث تؤمرون.
Hasbuki, jërëjëf.
صدق الله العظيم.
Jërëjëf, wala xasbuk bokk. Baye Daouda Diagne di doom ci Serigne Mbaye Diagne ak Soxna Say Diagne, dëkk benn baraak. Ki ko doon jàng mooy Serigne Ibrahima Seck. Ña ngi koy ndokkeel, di ndokkeel waa daara yépp, macha Allah. Baye Mbaye, mën ngaa nuyoo. Baye Daouda.
السلام عليكم ورحمة الله.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jàngal ñu laa tudrikhu labsaar wa huwa yudriku labsaar وهو اللطيف الخبير. بسم الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير. قد جاءكم بصائر من ربكم، فمن أبصر فلنفسه ومن عمي فعليها، وما أنا عليكم بحفيظ. وكذلك نصرف الآيات وليقولوا درست ولنبينه لقوم يعلمون. اتبع ما أوحي إليك من ربك، لا إله إلا هو، وأعرض عن المشركين. ولو شاء الله ما أشركوا وما جعلناك عليهم حفيظا وما أنت عليهم بوكيل. ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم. كذلك زينا لكل أمة عملهم ثم إلى ربهم مرجعهم فينبئهم بما كانوا يعملون.
Hasbuk, masha Allah.
صدق الله العظيم.
Macha Allah, jërëjëf sëriñ Modou, mën ngaa nuyoo incha Allah. Di nuyu bu baax soxna daara yi nag, di ci jiital soxna Faati Ñang, jàngalekatub alquran la, ak soxna daara yi teew yépp, sëriñ daara yi ñu ngi leen di beral nuyoo, macha Allah.
السلام عليكم ورحمة الله.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jàngal ñu ci suuratu Naxli. Wa aqsamu billahi jahda aymanihim la yab'athu Allahu man yamuut. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأقسموا بالله جهد أيمانهم لا يبعث الله من يموت، بلى وعدا عليه حقا ولكن أكثر الناس لا يعلمون. ليبين لهم الذي يختلفون فيه، لهم الذي يختلفون فيه وليعلم الذين كفروا، وليعلم الذين كفروا أنهم كانوا كاذبين. إنما قولنا لشيء إذا أردناه أن نقول له كن فيكون. والذين هاجروا في الله من بعد ما ظلموا، من بعد ما ظلموا لنبوئنهم في الدنيا حسنة ولأجر الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون. الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون. وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا يوحى إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Macha Allah, jërëjëf.
بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
Hasbuk, macha Allah.
صدق الله العظيم.
Jërëjëf Serigne Modou Dieng.
السلام عليكم ورحمة الله.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen a ngi ànd ak Rafah TV. Képp ku bëgg a seetaan image yi rek mën ngaa dellu foofa. Jërëjëf tanta. Ak maa bëgg xaalis, man ba ma jox xaalis sama xol day sedd ndeysaan. Jàngal ñu baada audu billahi min alsheytaan arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Qul kunu xijaaratan aw xadida. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل كونوا حجارة أو حديدا أو خلقا مما يكبر في صدوركم وتظنون إن لبثتم إلا قليلا. وقل لعبادي يقولوا التي هي أحسن، إن الشيطان ينزغ بينهم، إن الشيطان كان للإنسان عدوا مبينا. ربكم أعلم بكم، إن يشأ يرحمكم أو إن يشأ يعذبكم.
Góor.
وما أرسلناك عليهم وكيلا. وربك أعلم بمن في السماوات والأرض.
Ndeysaan.
ولقد فضلنا بعض النبيين على بعض وآتينا داود زبورا. قل ادعوا الذين زعمتم من دونه فلا يملكون كشف الضر، فلا يملكون كشف الضر عنكم ولا تحويلا. أولئك الذين يدعون يبتغون إلى ربهم الوسيلة، إلى ربهم الوسيلة أيهم أقرب ويرجون رحمته ويخافون عذابه.
Ndeysaan.
إن عذاب ربك كان محذورا.
Hasbuk, masha Allah.
صدق الله العظيم.
Ah, Sëriñ Mbay Thiaw jàng. Tabaaraka rahman. Laa ilaaha.
Jàng na de.
Soxna Maam Mati, mën nga ñoo jàngal baada audu billahi min shaytaan rajim, wala taqrabu maalal yatimi illa billati hiya ahsan. Bismillah.
السلام عليكم ورحمة الله.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده. وأوفوا الكيل والميزان بالقسط. لا نكلف نفسا إلا وسعها. وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى.
وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. ثم آتينا موسى الكتاب تماما على الذي أحسن وتفصيلا لكل شيء وهدى ورحمة لعلهم بلقاء ربهم يؤمنون. وهذا كتاب أنزلناه مبارك فاتبعوه واتقوا لعلكم ترحمون. أن تقولوا إنما أنزل الكتاب على طائفتين من قبلنا وإن كنا عن دراستهم لغافلين.
Hasbuki, masha Allah.
صدق الله العظيم.
Jërëjëf soxna Maam Mati Mbay.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.